Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñoo ngi leen di nuyu waat. Tey dañoo ñëw fii seet si woon Thiaba Faye ci cere ji, ñu wax ñu nan lay préparé tam xarit bi. Jaaykatu cere la fii ci Ouest Foire. Soxna Thiaba, ñoo ngi leen
Maa ngi leen di fay.
Naka njaayum cere ji?
Njaay mi ñu ngi si de, ñu ngi commencé di tay di préparer pour suba, incha Allah.
Dañ lay wax d'abord nga présenté wu.
Waaw, man maa ngi tudd Thiaba Faye, dëkk fii ci Ouest Foire. Fi laay jaayee itam si buntu kër gi.
Ñaata at nga commencé nekk si jaay cere bi?
Ah, maa ngi si bëgg a def 5 at léegi.
5 at. Naka njaay mi avant tamxarit bi ak tamxarit bi tamit, nan lay demee?
Avant tamxarit bi moom, client yi dañuy ñëw di jënd chaque jour, amul problème, mais tamxarit bi moom day yokku.
Day yokku.
Waaw.
Mais est-ce que dinga ko mën a gérer wala nga am ñu lay jàppale?
Waaw, dama am ñu may jàppale, samay sœur yi nekk si kër gi, ñëpp a siy jàpp si liggéey bi.
Liggéey bi nan lay demee?
Bon, man maay sebet, su ma ñëwee ñun ñëpp ñooy bokk mooñ, ñii di lay, après su may tay ñii di toj, ñii di lay, noonu lañ koy doxalee.
Depuis fan yii nii, kañ nga commencé waajal ko tamxarit bi? Depuis ñaata fan?
Depuis semaine bi yëpp nag maa ngi koy waajal, mais tey laay soog a commencé tay bi.
À peu près ñaata commande nga amagum?
À peu près amagum naa 20 commandes.
20 commandes.
Waaw, parce que man samay client dañuy xaar ba dernier jour ñuy soog a ñëw indi seen commande yëpp.
Yow, ñaata nga xayma ni moom nga defaragum si cere?
Bon, defar naa lu mot 50 kilos, préparé ko teg.
Préparé ko teg, defaragum nga lool ba pare.
Waaw.
Mais du tere di nga defaraat dolli.
Waaw, su jeexee damay dolli.
Jàpp nga ne dina jeex ci tamxarit bi?
Incha Allah.
Kon bénéfice bi dina dugg.
Waaw, bénéfice bi sant Yàlla dina dugg bu baax.
Kon jaay cere bi dox na. Nit ñi léegi dañoo gis ne jigéen ñi léegi commande la ñuy gën a def que di defaral seen bopp cere ji. Yow loolu nan nga ko jàngatee? Lan moo waral loolu?
Xam nga, bu dee ñun comme côté bi ñu dëkkee amul machine wol. Soo fi bëggee jóge wallu ji, di nga fay taxi wala nga jël oto dem ba ay Joor wala ay Yoff pour mun a wallu ji. Soo gisee jaaykat mooy gën a yomb ngay defaral sa bopp. Loolu itam da ciy joué si côté bi ma dëkkee.
D'accord, léegi da ngay jox soxna Abi moom mu wax ñu cere ji ni lañ koy conserver ak yooyu noonu ba du yàqu balaa bis bi.
D'accord.
Asalaamaaleykum waa mbokk yi, maa ngi leen di nuyu ku ci ne ci turam ak santam. Waaw, Mame Mbaye, question yi ma posé moom dinaa ci sawar a tontu lool.
Waaw, da ngay ñëwaat ci cere ji. Xam nga defar ngeen ko avant.
D'accord.
Mën na tàngoor lañu nekk, mën na yàqu balaa bés beeg yooyu noonu. Nan ngeen di def ba du yàqu daal?
Waaw, cere ji moom, xam nga liggéey bi dafa xaw a metti tuuti. Parce que di nga sebet, di nga wali, te léeg-léeg nga jënd dugub mu am xeer. Boo ñëwee lay ko yaag, loolu yëpp dafa metti. Te en même temps boo sebetee ba pare, boo ñëwee mooñ, dangay tay wut benn espace bu yaatu bu féex, nga ràcc ko fa pour mu fendi. Nga xam ne boo xëyee balaa client yi di ñëw di jënd, nga mën a xëy teel leen koo tayal yóbbu leen ko. Mais bu fekkee loolu yëpp defoo ko, nga bëgg a jënd tay ko teg ko ci ay paan ak ay bool, après day yàqu, nga perte sa xaalis, say clientèle mën nañu daw. Moo tax loolu yëpp dañ koy éviter, dañuy teel a defar, mais ràcc ko espace bu yaatu bu set, defar ko ba nga xam ne ku ko lekkit doo ci am ngaañ te di nga ci am li nga ci bëgg, macha Allah.
D'accord.
Waaw.
Ak ñi jigéen ñi nga xamante ne dañuy faral di bomb seen cere yi ba bis ba moom ñu bari seen cere yi daanaka day mel ni luy xaw a yàqu, yow ban conseil nga leen di jox, comme yéen seen cere ne ngeen ko defar ba mu sell dog koo jaay?
Waaw. Loolu Loolu moom conseil yi ma leen di jox mooy cere dafa am qualité cere yoo xam ne bu mboq bi bare, soo ko bombee doo am goût bi nga bëgg.
Pour mu bañ a yàqu.
Su fekkee sunguf bi dugub bi dafa bari tellement ba ëpp mboq bi, soo ko bombee itam doo am qualité bi nga bëgg. Bomb bi na yem rek. Bomb bi na yem, liñ ciy def na yem, parce que cere dafa diis. Am na noo koy bombe itam dangay yàq sa cere, parce que buñ la tayalee cere tey jii ñu jaay la ko tey, kiñ koy jaay itam moom dafa war a am fu mu koy réserver foo xam ne du yàqu. Su amul frigo, na ko def ci plateau bu yaatu, ràcc ko, teg ko fa am air ba nga xam ne ngelaw li da koy ëpp ba fii ba suba du def dara. Mais su fekkee itam ñun dañ la jaay lu sell, nga dem rek bàyyi ko ci sachet bi noonu ñu la ko joxee, nga teg, sotti woo ko, defoo ko dara, nga ne cere ju bees la, nga xëy suba xooloo ko ba defar sa bomb jël ci sotti, boo tegee kenn du ko lekk parce que day yàqu, parce que ci période tàngaay lañ ne. Bu doon sedd du def dara, mais tàngaay moom xam nga lépp lu jëm ci mbiru tàngaay rek dafa laaj liggéey bu sell bu jël temps nag, bu metti sax. Waaw.
Mën nañoo tëj.
Waaw, waa J Dakar ñu ngi leen di remercier bu baax.
Cey Dakar point net.
Cey Dakar point net. Waaw, kon waa Cey Dakar point net ñu ngi leen di remercier ci li ngeen ñu defal nii.
Parce que di ngeen ñu lancer ci benn côté, yokk suñu liggéey mu gën a yaatu, macha Allah. Ñu ne ñu leen di ñaanal rek seen site internet bi dema dema dem ba ngeen am ay télé, am ay rajo, mu nekk télé bi gën a mag ci àddina bi, ñëpp di ko seetaan. Macha Allah, kontaan nañ torop nag.
Jërëjëf. Waaw soxna Thiaba, balaa ñuy tëj suñu émission dinañ ñëwaat ci yow laaj la. Balaa ngay remercier waa Thiey Dakar, nga wax ñu nga remercier d'abord say client ak wax yow tamit sa ay projet, ndax njaay mi ci Tamxarit bi ak kii kese la yem wala da nga am yeneen projet?
Bon, njaay mi yemul si Tamxarit bi rek. Chaque jour moom ma chaque jour damay jaay, mais nag samay client moom dama leen di remercier parce que man duma statut samay njaay, duma si def leen, waaye wax dëgg fa Yàlla, samay client chaque jour dañuy ñëw jënd si sama njaay, di ma sant, di ma gërëm. Man itam maa ngi leen di remercier de retour, di leen sant, di leen gërëm ñoom ñëpp.
Lan mooy sa ay projet?
Bon, di remercier waa Thiey Dakar itam ci teewaay bi ñu fi teew. Bon, samay projet mooy fexe ba ma mun di livrer samay client seen cere chaque jour, nga xam dootuñ soxla di déplacer wu di ñëw. Yooyu bokk na samay projet ak gën a yaatal njaay mi ba képp ku soxla rek soo ma oowee incha Allah ma livrer la sa cere.
D'accord.
Yooyu daal laa bëgg.
Merci beaucoup.
Ok, yéen itam merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar yéen yëpp, di nuyu waa àdduna yëpp, di leen di ñaanal jàmm, di wax nag ñu ngi ci jamono ju am solo joo xam ne ay xew-xew yu bari xew na ci, te mooy Tamxarit. Kon maa ngi wax ne ñëpp nañ ñu baal àq. Man de baal naa leen, Yàlla boole ñu baal ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que fekkee déwén fekkee ren du ngóor ak kenn moo tax mu am ko. Kon kattan Yàlla la Yàlla may ba nga mën a fekkee dem mu fekkee tey. Kon jar na ñun ñëpp ñu sant Yàlla. Ñu nekk ci Tamxarit, mu nekk événement bu rëy ci islam, waaye mu nekk événement tamit bu métti woon ci lislaam. Boo déggee ma ne bu rëy ci islam, mooy suñu yonent, te mooy yonent Yàlla Muusa. Ci lii la ko Yàlla maye woon ndamba bu mu dajee ak noonam bu mag ba. Nga gis ne boo gisee ñu ne dafa métti it, mooy Ousseynou nga xam ne moom mooy seeti yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom tamit ci jamono jii la ko noonam yi jàppoon, indil ko problème bu rëy boobu, ci la génne àddina. Kon nga gis ne ñaari xew-xew yu jaxasu la, benn bi neex na, benn bi métti na. Waaye ñuy wax ne li ci gën a am solo ci jour bi maanaam moom mooy woor ak dimbalante. Waaye képp koo xam ne am nga koo tane rek, na nga ko jàppale, parce que dugg nga ci année bu bees. Kon mbubu bi nga soloon te moom mooy sa ñaawteef yi, sa bon bon yi nga nekkee woon ci at bi passé, fexeel nga summi ko, sol mbubb bu weex tal. Te mbubb boobu mooy ban? Mooy nga raxas sa xol, jàppale képp koo xam ne yow yaa ko tane, te it jéggal tamit képp koo xam ne defoon na la dara, parce que Yàlla may na la ndam ba nga fekkee ren te fekkee woon nga déwén. Léegi beneen bi ñuy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ciy waxoon lu am solo. Dafa demoon ci ñoñi Muusa, mu gis ñu ngi woor, mun leen lan moo tax ngeen di woor? Ñu ne parce que suñu waaj ci bés bii la ko Yàlla maye woon ndam ba. Mu ne ah, lii de ñun ñoo ci gën a yey, kon ñun tamit danañ ko woor, waaye duñu woor comme yéen, parce que yéen benn fan bi ngeen woor, waaye ñun danañu woor ci ëllëg sax, parce que bu ñu wooree benn fan bi day mel ni yéen la ñuy roy, te ñun royuñ ci yéen dara. Kon danañ woor ci jour ba, ci ëllëg sa tamit ñu woor. Yonent bi nag bu mu ko waxee mu ne incha Allahu bu ma ko fekkee déwén danaa ko woor. Yàlla def nag ca déwén sa fekkewu ko. Kon loolu mooy képp koo xam ne jullit nga rek, fexeel nga woor ñaari fan yooyu. Yonent bi waxaa ci lu am solo, mu ne ndax xam nga ne képp ku woor ñaari fan yooyu Yàlla baal na la bakkaari at. Te nga xam ne ñun doomi aadama dañ dëgër bopp, ñun doomi aadama dañ bëgg caaxaan, ñun doomi aadama dañ bëgg maanaam yi nga xam ne Yàlla da koy tere, seetaan dañuy mën saa su ne. Kon nag kenn ku ne na fexe woor ci ñaari fan yooyu. Débat yi nag bari na ci, ñii nee nañ am na yu ñu ciy def ay bidaa la, waaye dama lay wax bidaa ñaari xaaj la. Bidaa bii nga xam ne xel nangu na ko, ak bidaa bii nga xam ne ku ko gis xam ne lii rafetul. Misaal comme cere, cere islam araamalu ko fenn. Kon duñ dem ba jour Tamxarit ñu ne cere yi dañu araam, déedéet, cere yi araamul.
Jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, est-ce que cere yi amoon na comme nii? Déedéet. Kon ñoom ci jour boobu leneen lañ ko doon feete. Ñun nag bu ñu fekkee ci jamono ji te suñu nekk suñu aada ñun Sénégal, cere dañ koy def parce que moo gën a yomb fii. Am na koo xam ne mu ngi dend ak yow kër, maanaam amul dara, waaye tey bu dee cere Yàlla mën na koo dimbale ba yow bu toggul sax, yow boo tibbee mën koo jox. Kon affaire bi, comme ni ko sëriñ bi waxee rek, maanaam solidarité la, jàppalante rek la. Te mu nekk jour bu am solo, jour ñaan la. Kenn ku ne na ci góorgóorlu woor ci ñaari fan yi, te fexe tuub ay bàkkaaram woy njëkk woy mujj, te fexe nag nga gis ab jirim nga jël sa dara jox ko, jël sa loxo teg ci boppam. Yàlla dana la ci baal lu bari, parce que dégg naa ñenn borom xam-xam yi nee nañ képp ku def loolu baal nañ la bakkaar buy tolloog peppu karaw yi waa ji, mooy ki nga xam ne jirim la. Jirim nag mooy ki nga xam ne yaayam génn àdduna, baayam génn àdduna, te xale bu ndaw la. Yaakaar naa loolu moom mooy jirim. Kon nag kenn ku ne na ci bàyyi xel. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.